Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Fóor yi dañuy wax ne Laylatul qadri bu foor a foor bi nga xam ne moom la Alquran génne wax ni nga xam ne noonu la tollu ci rëyaay, ñu ne Laylatul mawlidi moo ko gën a foor. Ñu di la laaj nag loolu ana lan moo ci de sa xalaat?
D'accord naa ak fóode yi nga xam ne wax nañ ne laylatul mawlidi moo gën a foor laylatul qadri, ndax laylatul qadri Yàlla wax na ne xayrun min alfi shahrin, na ne benn guddeem, benn guddi boobu kii laylatul qadar moo gën 1000 weer, muy 83 at ak sulusi at. Mu indi la jaxaat ca saar wa ne lu ko waral tanazzalul malaikatu war ruux. Lii ngëneel lii may laylatul qadar daraja jooju mooy wàcc gi nga xam ne Jibril dana ca wàcc ak malaaka yi. Su fekkee ne loolu la nag, laylatul qadar fàggoo na ngëneel ci wàcc ak Jibril ak malaayka yi. Laylatul mawlidi ki nga xam ne ci la yonent bi wàccoon, moom mi nga xam ne mooy sangab Jibril ak malaaka yi yépp, kon buñ ne moo ëpp daraja, moo ëpp ngëneel, nangu nañ ko. Beneen laaj dana ci juddu, mooy laylatul qadar alquran yaxal na ngëneelam, laylatul mawlidi alquran tudd ko fenn. Laylatul qadar su fekkoon Yàlla waxut ngëneelam ci alquran, kenn du ko xam te kenn du ko jàpp muy dara. Moo tax Yàlla feeñal ngëneelam. Laylatul mawlidi nag, lu nit gëmm gëmm, su ci Yàlla noppee it nga xam ne guddi gi Yàlla tànn wàcce ci yërmaane ju réy jooju matalee àddina yépp, googu guddi daal guddi gu gën la. Mooy li yaaram di wax ne naka lay wéde ci xel soo xamee ne bëccëg soxla nay tegtal, bëccëg soxlawut tegtal. Moo tax guddi laylatul mawlidi alquran jekki wut di ko bidal, te guddi laylatul qadar ñu wax ngëneelam moom suñ ko waxuloon kenn du ko xam. Waaye dëgg-dëgg guddi laylatul mawlidi moo gën guddi laylatul qadar ak li muy foor yëpp.
Ñu ngi lay gërëm ci loolu, wante des na ci benn laaj ba tey ci benn masala boobule, ndaxte wax nañu ne itam guddi la gu nga xam ne gile unzila fihi alquran, ndax nuzulul quran boobule itam indil na ko beneen ngëneel bu tax mu mën a gétti laylatul mawlid.
Guddig laylatul qadar ci lañ wàcce alquran, waane alquran su yonent judduwuloon du wàcc. Ki tax ñu wàcce alquran moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doon naa wax ak benn kilifa ca Makka ne ko ñun fañ bàyyeekoo ca biti réew di dugg géej wala avion, suñ seetoon waxi fuqaaw yi sax danañ wax ne ñun am nañ ngant ci mën a bañ a aji Makka, waaye sopp yonent bi moo ñu indi. Mu ne bul wax loolu, sopp yonent bi, sopp néegab Yàlla bi moo gën a màgg yonent bi. Ma ne ko néegu Yàlla bi fi la nekkoon, ñu def ci ay xërëm, di fi jaamuy xërëm, di fi mooy Yàlla, te kenn faju ko ba yonent ñëwee la loolu dañ. Ki tax néegu Yàlla bi màgg ba ñëpp di ko màggal, ñu dàq fi xërëm yi fi nekkoon ak yu bon yi ñu fi daa def, ñun kooko ñu tax a jóg. Ba tey alquran guddi gi mu wàccee genn guddi melut ni moom, waaye guddi gi nga xam ne su amuloon guddi gi alquran wàcce du am, ndax alquran du wàcce. Ba tey rek guddi googu am na nga ne li ci yonent bi rek.
الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه.
Ñoo ngi nuyu mbokk di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal nañ ko. Vidéo bi nga xam ne ci lañuy teg sunu loxo bokk ëndaale, ki ci wàlla chek mooy Serigne Ibrahima Niass, ñu gën koo xam ci Baye Niass. Ñu laaj ko ci ab masala, mu indi ci aw tontu. Ñu am ci ay jàngat, ay taxaw seetlu ci tontu woo nga xam ne indi na ko. Mën na am taxaw seetlu du génn ci ñetti tomb yi, sama ñeent nañ ko ci yokk. Bi jiitu mooy ki taxaw di seetlu wala koo xam ne day topp mbindu ñuy tuddee sunu mag ñi Sénégal te ñu noon askan seen bopp tasawuf, moo xam Baye Niass mii la te moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a féete ndaw ci mag ñooñu, moo xam ñi ko jiitu tuuti. Dañu gis ne ci wàllu xam-xamu sharia nekk ñu ci ay muhaqqiqun, mooy nekk ñu woon ñu daan segg mbir yi. Dangay faral gis ne seeni téere dinga ci fekk lépp lu ponkal ak lu sew, dinga ci fekk lépp lu wér ak lu wérut. Loolu di wane ak ñàkk segg. Dañuy tudd ay mbir yoo xam ne muhaqqiqun ak ñi nga xam ne ñoom ñooy settantal bu baax mbir yi di ko teg ci sharia, teg ko ci xam-xam bu leer. Mbir yooyu noonu du nekk mbir yu ñuy tudd sax ba koy jël di ko tegtaloo, ndax lii mu wax ni dafa fu mu ko jëlee. Dangay seet ci ñoom ko ci jël léegi da ngay gis ne dafay jege xaatibul lay, mooy ko xam day taxañ guddi. Kuy taxañ guddi nag mën naa jëlu mat yenn, waaye mën na ci boole jaanu ñàngoor bu koy mat. Loolu dinañ ci ñëw ci wax ji nga xam ne fi mu ko jëlee, donte fa mu ko jëlee sax la mu wax sax des na settantal la waaj a wax, wala boog nga xam la muy wax, donte tudd na exactement la waaj a wax, am lu des lu mu bàyyi. Loolu nag day am ñëw fekkee dana laaj moom dala bett boo xam ne delluwaat ci téere yi daal di baax. Waaye li ñuy tëri foofu rek mooy wan ne point bi nañ ci taxaw, mooy dañuy dajale rek, waaye nekkut ne la ñuy dajale lépp dañ ko segg segg goo xam ne lu wér lay doon. Beneen jàngat bi ñu ci am mooy ne lii di bidaa dafa dangereux ci jullit bi, mooy wute Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte sax ci njëlbeen mën naa doon lu ndaw, waaye mën naa dem ba doon loo xam ne da lay yóbbu ci lu doy waar. Moo tax Yàlla soo dem naan falyahdari alladina yuxaalifuna amri an tusibahum fitna. Fitna googu borom di ko Imam Ahmad ne xam ngeen luy fitna, mooy shirk. Mooy bidaa mën na la yóbbu, mën nga sa jublu lu baax ca njëlbeen gi mu yóbbu la ba ci mbir mu rëy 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 rëy. Ndaxte fii nii li mu bidaa feetu bis juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yóbbu ba mujj gi rëyal lu Yàlla subhanahu wa taala daal di rëyalut, tu suufeel tuutal lu Yàlla subhanahu daal di tuutal. La tam dinañ ci ñëw ci ñaareelu poñ tomb bi pour ci ban anam la mbir mi feeñee ci wax ji nga xam ne Baye Niass sant na ko. Ñetteelu mbir mi wala ñetteelu tomb bi mooy xam ne nit ki su fekkee ne dafay bàyyi la sharia indi ci lu xelum kese, bëgg a saxal mbir, du yem kese ci wuteeg sharia, waaye day wuteegum xel. Ñu taxawee seetlu ñu gis ne lim fi tontu ak lim doon tegtaloo mi ngi jëm rek ci xelam, waaye nag mbir mi dangay gis ne xaqiqatan sax dafa nduroog li nga dafa wuteeg boog dafa jiyoog am xel mu rafet, day wuteeg xel par wuteeg li nga xam ne moom mooy sharia. Kon ci ñeent poñ yooyu incha allah, wala ñett yooyu bokk incha allah, ci la ñuy taxaw seetlu ci vidéo bi nga xam ne bokk nañ ko daal di indaale. Su ñëwee ci laaj bi nga xam ne moom lañ ko laaj, mooy laaju ci guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën guddi laylatul qadr. Laaj boobu lañ laaj nga xam ne mooy Baye Niass. Laajoo la fekk ne kuy taxaw seetlu, kuy taxqiq, suñ la ko laajee di nga am mbir yoo xam ne nga ko leeral lu bare, dafa mbir yu bari yu mu làmbool. Waaye bi ci jiitu mooy ndax dafa sax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi la juddu.
Mooy ndax dafa sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi la judd. Ndax boobu su mabbee rek la ca topp yépp littérature lay doon rek, waaye du taxaw ci dara. Te ku taxaw foofu da nga gis ne borom xam dañoo wute ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba guddi la juddu wala ci aw bëccëg. Waaye day ku taxaw seetlu di settantal nekk al muhaqqiq, noo tax ma ne da ngay xam ne ay muhaqqiq, da nga gis ne amut lu wér lu sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam luy feeñ ne guddi la judd. Li nga xam ne sax moo gën a fees gën a wér ci ay xadis mooy luy saxal ne yonent bi sallam bëccëg la guddi. Am na sax xadis ñu koy faral tudd lu baree bare ñoom di ko tegtaloo ci saxal gàmm, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mañ ko laajee lu tax muy woor bisu altine, dane mooy bis bi nga xam ne ci la judd. Foofu yow mu dafa indi li nga xam mooy léegi. Te li gën a feeñ foofu, li gën a feeñ ci yow boobu noonu mooy judd mooy ak bëccëg, pas li nga xam ne mooy guddi, mooy bis bi nga xam ne ci la judd, mooy bis bi nga xam ne ci lañ ma yónni. Ñaareel bi nekk lu ci ëpp solo mooy kii wax ne bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën bisu Laylatul Qadr, lan la ci jublu? Ndax zaman la ci jublu mooy jëmmi guddi gi, mooy jëmmi guddi gi yonent bi judd, jëmmi googu rek mooy zaman googu noonu moo gën Laylatul Qadr. Wala defi jaamu Yàlla ci bis boobu noonu bi yonent sam juddoo, saay bu dellusee nga defee jaamu Yàlla, loolu moo gën Laylatul Qadr saay bu dellusee nga defee jaamu Yàlla. Wala boog jaamu Yàlla yi ñuy def bisu Laylatul Qadr, jaamu Yàlla yi ñuy def ci bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dellusee moo ko gën. Su fekkee ne ci wàllu jël li nga xam ne mooy zaman, da ngay gis ne borom xam yi wax ci mbir sax ci loolu seeni wax ci lay la plupart ci loolu lay dellu. Mooy ci wàllu dañoo jël moment bi yonent bi juddu moo gën moment beneen bu dut moment boobu ba ci bokk Laylatul Qadr. Su fekkee lañ jub loolu fayda amu ci, du ca taxaw. Te gënale zaman ci ak beneen zaman ci loo xam ne ay jëf moom kenn du ko gënale, waaye fekk ne fayda gu rëy amu ca. Kon wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bis boobu la juddu, ndax jëmmi ci bis boobu juddu moo gën yeneen bis yi, mooy zaman boobu noonu, loolu du dàqantoog ab beneen bis def fa jaamu Yàlla gën def fa jaamu Yàlla ci bis boobu wala ci guddi googu. Ñaareel bi mooy ndax jaamu Yàlla ci bisu Laylatul Qadr moom moo gën, wala boog jaamu Yàlla bisu ci guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën jaamu ko ci li nga xam ne moom mooy bisu Laylatul Qadr. Loolu ab borom xam sañu koo wax, sañu koo laaj, sañu koo werante, ndax Alquran da cee leer nañ, te loolu dinañ ci dellusi. Amut ab taalib ilm wala boor sax banaan am nekkul borom xam-xam buy taxaw di werante ci loolu, ndaxte lii di bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu ca Yàlla la ñuy werante, borom di werante mooy ndax bàkkaar la wala ndax dagan la. Waaye werante bi nekkul ndax moo gën beneen guddi. Werante bi mooy xamal nit ñi ne leen bis boobu fas ca ay mbir di ca jaamu Yàlla sunu borom maasiya la, ndax day dugg ci bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo waxoon ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu radd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo waxoon ne iyaakum muhdasatil umur, maa ngi moytandiku ko mbir yu ñu sos, dañu xamal ne kullu bidatin dalaala kullu dalaalatin fi naar. Te mbir boobu noonu mooy jël bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saay bu jëwee nit di ca jaamu Yàlla sunu borom, amul kuy sikki sàkk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo def, ay saxaaba mosuñu koo def, salafu saalih mosuñu koo def. Ba jëmmi jamono ay nit ñoo xam ne jullit ñoo dëppoo seenug bon ak seenug réer, muy ay ubaydiyun daal di koy sos. Ñu dem ba jëmmi jamono Napoléon daal di koy dekkalaat. Kon bis woowu noonu nit ko di ci jaamu defe jaamu Yàlla, ab borom xam borom xel sañ ca taxaw di ko werenteeg bis boo xam ne Yàlla son dafa ñëw taxaw wax lu leer ne xayru min alfi shahr, jaamu ca Yàlla def ci wax yu baax moo gën yeneen jaamu Yàlla yoo def ci lu leer naññ junni ci junni weer. Kon loolu ab jullit mën taxaw di werante loolu. Werante fa mën a am mooy lan? Ndax jëmmi jamono ji yonent bi juddu moo gën jamono jeene, mooy zamaan bi, waaye def jaamu Yàlla fii moom moo gën bële. Loolu borom xam ne nekkul ci loolu la ñu werante. Loolu koo xam ne da ngaa réer daal di génn yoon te say wax nekkul wax joo xam ne dañ koy gestu. Kon loolu foog bàyyi ci xel masala bi bu baax.
Te fekkee da ngaa nekk jëmmaa nekk loo jël rek tasaare ba tey taalibe ñu wér la, ñu jàpp ne da ngaa doon borom xam-xam wala da ngay jommal naar yi, da ngay jommal kii, bis boo waxee daal di feeñ. Tubaab bi faral naan parle afin que je te vois, waxal ngir ma mën laa gis. Kon nañ bàyyi xel bu baax mooy jëm ni jaamu Yàlla sunu boroom ci Laylatul Qadr moo gën jaamu Yàlla sunu boroom ci bisu yonent bi sala bis bu yonent salaam juddu. Loolu nit waxuma la ab boroom xam du ci sañ see taxaw di ci werante. Bii di ndax guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu moo gën guddi Laylatul Qadr, day gis ne famille dellu wala mun nañoo sax bokk na ci njëkk ko wax, njëkk ko abordé mooy kii di Alqastalaani ci Almawahib. Te mu koy abordé ci ba muy baxte ci masala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi la juddu wala bëccëg. Mu daan ne su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi la lu juddu, loolu dañu di masala mooy ndax guddi googu moo gën guddi Laylatul Qadr. Su settant la wax ne gis ne moom mbiram mi ngi koy delloo ci zaman pas jëmmi def fay ay jaamu Yàlla. Thaniyan mooy Qastalaani boobu moom ci boppam moom dafa li mu tarjiix mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëccëg la judd. Te ngay gis ne Baye Niass li muy indi benn point bi mu indi, parce que salam ñetti point la indi pour wala ñuy war ñi indi loolu ñetti point la ñuy indi pour jëm ko layal. Moom point ba mu indi ni mu ko indi noonu la Qastalaani indi. Te Qastalaani boobu moom dafa xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Qastalaani moom dafa xam ne yéen salaam bëccëg la judd. Kon moom masala bi iftiraad la woon ci pour koo xam da ngaa lëngal loolu. Te la Qastalaani boobu borom xam yi ci boppam ba mu waxee dañ ko radd, te bokk nañu ko radd ay borom xam ñoom ne ay suufi lañ. Te ba ñuy tudd dañuy wax ne agraba mooy nekkut wax joo xam ne dafa nekk wax ju nit ñu xam bu si, waaye wax joo xam ju yéeme nañ ci ñëw la ñuy wax. Dangay gis ne ñu ngi koy radd dana ne dañuy wax masala ne diw nag moom daal dina wax lu yéeme, moo laan wax taxqiq nga xam ne nekkut da ngay nekk jamaa loo jël rek daal di jël, jàpp ne nekk ci téere rek ab dara la, comme ni ko Ahmed Khalifa Niass defee. Moom la muy duuri sa téere, moom lu muy nekk moom day wax ay mbir yoo xam ne yenn saa nekk sa téere yi, waaye jàpp te lu mu gis rek mu ngi ci téere mooy xam-xam la, bind nañ ko. Su fekkee lu ñu bind mooy xam-xam ne xam na àdduna bi dana tukki nga di nekk ci téere yi, su fekkee lépp lu ci jël rek lu dëgër lu ñu mën a jël def ko ci islam, mooy islam kenn dootu xam lu mu doon. Li gis ne wax ji borom xam soo toppee borom xam yi ko jël di ko indiwaat yëpp dañ koy jël nekk waxtum dañ koy suufeel. Xataa Alusi ba mu koy indi ci tafsiram daf ne yenn ci Shafii ñoom wax nañ nangam, daal la Qastalaani mi mun na jublu ab Shafii la. Xataa kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci tasawuf, masala jëm ni bañ ko déggee ci wax ji ne day jublu jàpp wala boog mën nañ ci déggee ci masala bi daal di ne juddu defi jaam Yàlla bisu guddi wala ba guddi yonent sallam juddu moo gën def ko Laylatul Qadr, mbir bi dañ ko sànni teg fële. Xam ne loolu moom dafay ñëw di mbëkkante alquran, mbëkkante sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tegal ko ci ne su fekkee ne li mu jublu mooy zaman bi rek, loolu amut fayda nit ki ñëw taxaw di ci wax. Azarqaani ba mu ñëwee ci wax ji ci Sharh al-Mawahib, muy sharh téere ba ñëw ci wax ji nga xam ne moom la al-Qastalaani wax, dafa toxal lay wax wane ne wax ji nii fii ijmaal, mooy laaj bi suñu ko laaj li njëkk a war a nekk sa nopp rek mooy fii ijmaal, mooy bu réeral nit ñi, ndax am na loo xam ne moom mën nañ ko déggee ci laaj bi, nit ñi mun caa taxaw di werante, waaye amut faida, mooy ndax zaman bi moo gën beneen. Moo tax mu ne fii ijmaal dafa am, waaye dafa nekk loo xam ne dafa ambivalent, dafa équivoque, te li ñuy tegtaloo tam ci wax ji ngir saxal loolu nekkul lu ko mën a saxal. Mu daal ñëw teg ca daal di leeral indi daal ne waaw, ndaxte su fekkoon ne liñ ci jublu mooy ndax li jamono bi moo gën jamono jee, loolu amut lu ci njëriñ cee nekk.
Su fekkee nañu jublu mooy mu indi te teg la xam ne moo ci des ci wàllu ndax jamono bis bi guddi nag mooy gën yeneen guddi yëpp ci wàllu jaam Yàlla yooyu, mu xam la ci la nga xam loolu ci war a loolu da ca war a xamale ci wane loolu moom munta am dalil, bal dalil da koy weddi. Tey kii di Almala Ali Alqaari, nga xam ne ab cheikh suufi la, ab maturudi, moom it ba muy tudd wax ji dafa ne agrab alqastalaani wa qaala laylatu mawlidi sallallahu alayhi wa sallam afdal min laylati alqadr min wujuhin thalatha. Mu ne kii di alqastalaani agraba mooy dafa lu garib na garib, loolu mooy wax ji mu wax ne guddi Yonent bi sallallahu alayhi bàyyi xel bu baax, mooy nekkul lu ñu wax rek ñu ne borom xam yee ko wax, moom xazaaq yee ko wax, ñoo ko wax ci borom xam li garib, wax ji garib la ci kii wax def suufi la, ci wax ji mu wax ne guddi juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën Laylatul Qadr, la shakka garib jiddan. Mu ne nag saxalee na ko ci ñetti waj, benn waj bi la Baye Niass daal di indi. Kon gis ne ci wàllu taxqiq settantal bu baax masala bi, dañuy gis ne ni mu ko tasawuree des na, wala bokk def na li nga xam ne fekkee ne tasawur na ko ba waaye leeral ko nit ñi ci tontu bi, mooy bañ naa leeral loo xam ne dañ ko war a leeral ci waxtu wax dañ ko soxla, te loolu la fekk ne moo gën a yées. In kunta la tadri fa tilka musiba, in kunta tadri fa al musibatu a'zam. Moo tax ñu bu tagoo ngant rek, peut-être dafa teewluwut masala bi ci ba muy wax, bàyyiwul xel ci yenn mbir yi, mu daal ci tontu yi nga xam ne indiwut li nga xam ne xaqatan moom la nit ki di soxla ngir mbir mi daal di leer ci, ngir mbir mi daal di leer ci boppam. Su fekkee ne xam na ko pare daal di bàyyi noonu tontu bi, fal musibatu a'zam. Danger gi nekk ci wax ji te muy feeñal danger nekk ci bida, su fekkee nit ki da ca jublu jaamu Yàlla ci guddi gi mel nii di guddi juddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala bisu juddi Yonent bi sallallahu moo gën jaamu Yàlla ci guddi Laylatul Qadr, loolu la fekk ne wax dëgganu ko rëy, ndax da ngaa ñëw fekkul alquran saxal nga daal di sànni fële, jël loo xam ne saxut ci alquran sunna nga daal di koy saxal. Da nga jël sam xel la nga jàpp ne xel la daal di koy teg ci kaw li nga xam ne mooy nusuus yi. Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo xam ne Laylatul Qadr mu gën ci guddi yi, mooy jëmmi daal ci jaamu Yàlla. Dañu ko xamal ci li waral loolu anam yu bari. Wute nag li Baye Niass wax mooy ne jëmmi malaaka yi ñooy wàcc ci bis boobu. Malaaka yi dañuy wàcc ci bis boobu noonu ngir bis bi guddi googu noonu ngi del li mu am, loolu tax malaaka yi wàcc, waaye nekkut ne jëmmi malaaka yi wàcc moo tax guddi googu daal di gën. Yàlla subhanahu dañoo xamal ne ci la wàcc alquran, wala inna anzalnahu fi laylatil qadr. Ci bis boobu Yàlla subhanahu wa taala ci lay dogal googu nag mooy at-taqdir as-sanawi, mooy bi nga xam ne chaque at Yàlla subhanahu wa taala dina digal ñu daal di bindaat li nga xam ne mooy am ci at woo yëpp, te du wuteeg la nga xam ne moo nekk ci lawhul mahfuz. Lu dul lu Yàlla subhanahu wa taala nam moon ci ab sabab, lu ci mel new ñaan ñu bindoon ko foofu, nit ku su ñaanee ñu daal di koy maxu, waaye nag indahu ummul kitab. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala fiiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin, inna kunna mursilin. Yàlla subhanahu dañoo xamal ci alquran texte bu leer ne bis boobu bis mubaaraka la, inna anzalnahu fi laylatin mubaaraka, wala guddi goog bu ñu Yàlla daal di def barka la. Yàlla xamal nañu foofu jaam fa Yàlla moo gën jaamu Yàlla du nii guddi yu dut guddi googu.
Laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Ci la xam ne seen bis boobu tamit malaaka dañuy wàcc, tanazzalu almalaikatu ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Mu xamal ne guddi googu noonu jàmm la lépp ba fajar, salaamun hiya hatta matla al fajr. Li amul benn rek boo xam ne sax na ci guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbir yëpp ci wàllu jëf, ci wàllu jublu ko, ci wàllu jaamu Yàlla. Soo ci dollee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kuy watum xel, amum xel ba jàpp ne sama xel moo yàqu ëppale ñëpp, jàpp naa ne mënoo yem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci am xel. Ku bëgg a dégg ci mbir yi ci loo xam ne daf ne fàng, jàpp naa ne kon mënut a réer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka lay xamee ne bisu juddoom, guddi juddoom dafa am ngëneel ko ca nekk ci jaamu Yàlla ba gën Laylatul Qadr, jubluwu ca di ca def jaamu Yàlla, diglewu ko ba ay saxaabam daaw ñu ko def. Mu xam loolu ba ko fa la nga xam ne lii moo ko gën, mu daal di koy moo jublu ci jaamu Yàlla, digal ko nit ñi, wax ca ngëneel li ca nekk. Alquran tamit na ko noonu, ndax loolu xel dina ko nangu. Ab guddi gën beneen guddi foofu ba bàyyi ngees ne sa def ne fàng, ndax da waaj ba tey ijmal dem, ndax fàng bi mooy la, ndax moom zaman bi lay wax wala def cee jaamu Yàlla. Ay su fekkee nit ki cee jublu def cee jaamu Yàlla moo gën def koy ci Laylatul Qadr, boo ji dafay doon doy waar. Loolu da ngay taani ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay taani ci saxaaba yi, da ngay taani ci alquran. Alquran dafa fekk li nga xam ne mooy al-mafdul, mu jël li ko gën tudd ko, wala fekk li da fekk li nga xam ne moo gën al afdal, mu jël li mu gën fuuf tudd ko balele ba ñu daal di koy nangul ne ko bële def ne fàng. Sooy def ne fàng kon ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom kon dina ko gis, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba fa loolu amut fu mu saxee fenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bisu wala guddi juddaam ñëwaan fi ko ci guddi la judd doon dafa defee jaamu Yàlla, dañu daan xiital nit ñi. Saxaaba yi naka noonu ñu ñëw ci ginnaaw na ko Malik, Shaafi, amut kenn koo ci xam koo xam ne doon def loolu. Ci welka la nga xam ne lii moo ko gën, mu joxoñ nit ñi di leen tuddal ne dañ ko war a def, di leen ci xiirtal, di tudd ay ngëneel ya ca nekk. La chèque ne loolu danger bu mag a mag la, taanu gu rëy la ci sharia, taanu gu rëy la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak i saxaabam, taanu la sax ci xelu nit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam ngir ngëneelu bis boobu moo ne wa man qaama laylata alqadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Ku jóg Laylatul Qadr ci ngëm Yàlla, wut ci li nga xam ne mooy payug Yàlla sunu boroom, dañ lay jéggal sa bàkkaar ñu jiitu. Wala la ko waxee ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëfewu ko, waxu ko. Parce que damay wax ne est-ce que ñu nekkoon beneen diine la ñuy wax, mais leer duñu ne beneen diine la ñuy wax. Yéen guddi googu loon i'tikaaf, moo tax ma naan man kaana i'tikafa ma'i falya'takif al-ashr al-awaaxir, mooy képp kuy i'tikaaf ak man na nga ko def ci fukki guddi yi mujj ci Laylatul Qadr, ci li nga xam ne moom mooy koor gi, ndax Laylatul Qadr foofu lañ koy seet. Ñu sal nañu seet leen Laylatul Qadr, taxarraw Laylatul Qadr fi l-witri min ashr awaaxir. Li ñu wax ñu wër ko, wër leen ko fii di su ñëwaat mu yee ak njabootam, jug di dundal guddi ya ci loo xam ne am na leneen lu ko gën di benn guddi nga xam mën na koo xam, mën na koo natt, xam ne bis bi laa judd, dañuy jàpp ko, ñu bind ko, xam ko, mu bokk ko. Ndax li nekkul lu doy waar, ndax nekkul loo xam ne moom mooy réyal lu Yàlla subhanahu wa taala réyalul, suufeel lu Yàlla subhanahu wa taala réyal. Su waxee réyal lu Yàlla subhanahu réyal mooy jëmmi dafa jëfi jaam Yàlla.
Ku ko jàpp ne foofu bis la loolu nga di jaamu Yàlla rëy la, julli yonente bi sallam rëy la, waaye zaman boobu na fekkee zaman bi ngay wax léegi, ndax zaman boobu moo gën mel ne zaman beneen mbir la. Nañ ci ñëw ci wàllu ba muy wax ci wàllum xel, am na léppam ci xelam la ko teg. Li gën a firnde loolu mooy li nga xam ne Ibn Kasir indi na ko ci tafsiru suuratu Tawba ci aaya 36 bi ci Yàlla subhaanahu wa naan inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah ila axir aaya. Mën na ci wax Qataada muy tafsir aaya bi, moo xamal ne Yàlla sax dafa tànn ay tànneef ci mbindeefam, mooy dafa tànn malaaka yi, tànn yonent yi ci nit ñi, daal di tànn li nga xam ne mooy alquran ci waxam, tànn suuf yi, mu tànn jàkka yi mu gën, mooy ni mu tànn ci li gën, mu tànn weer yi ba ca gën di Ramadan ak li nga xam ne mooy les mois sacrés, mu daal di tànn ci bis, mu tànn ci bisu àjjuma, mu daal ci teg ne mun wastafa min al layaali Laylatul Qadr, ci bis yi, ci guddi yi mu tànn Laylatul Qadr, mu ne fa azimu ma azama Allah, mu ne kon màggal leen Yàlla subhanahu wa taala màggal, fa innama ta'zimu al umur bima azamaha Allah bihi inda ahli al fahmi wa ahli al aql, mooy màggal mbir yi ci ñi nga xam ne ñooy boroom ñi dégg ak um xel, mooy màggal li Yàlla subhanahu wa taala màggal, boroomu xel ak boroomu dégg, mooy la Yàlla subhanahu wa taala màggal ngay màggal. Nga xam ne fii nii day wax ne kon Yàlla subhanahu wa taala mu tànn ci guddi yi mooy guddi Laylatul Qadr. Kon nit sañatu la taxaw ci di werante ci jëf ay jëf ci bis boobu noonu, xataa ñu doon wax sax naan Laylatul Isra ndax moo gën Laylatul Qadr, werante boobu nekkut mukk ci werante ndax jëf ci ay jëf moo gën. Ku jëf ay jëf da nga def bidaa, ndax Isra amul jëf juñ ko wutal, waaye ndax moo gën ci Yàlla sax li mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax yéen borom xam naan ci par rapport yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci moom, par rapport umma bi Laylatul Qadr moom moo nekk li gën, waaye jëm mi da dañ fay jëfee jëf moom loolu kenn du taxaw di werante, ndax li Yàlla moo ko wax mu leer. Yàlla subhanahu wa taala du wax ay waxam, yonent bi wax ay waxam, nit jóge fële am xelam mu rëy bëgg a jël wax ji teggi fële te du ko teg ci lan loo xam ne dëgër na wala mën naa suukar li nga xam ne moom mooy baraada. Ah na ne suñ jëlee mbir bi seetaan ko ci ni mu ko tegee ci xel fa mu jaar ba bëgg a saxal mbir soo ko jaaree mën nga ko ci daal koy teggi fële. Ndax su fekkee ne dafa jàpp ne guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci guddi yépp, ndax guddi yi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di judd, moom loolu mooy li nga xam ne mooy logique am. Suba kon bisu altine moo war a gën ci bis yépp, te jullit ñi dëppoo nañ ci ne bisu àjjuma moo gën ci bis yépp. Kon nu ñuy dëppoo fa? Beneen mbir bi mooy mi ngi ko teg ci ne waaw su fekkee ne sax bisu Laylatul Qadr alquran ci la wàcc, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu wàcc alquran. Hada baatil. Yonent bi sax dañ ko yónni ngir mu jottali kàddu Yàlla sunu borom. Yàlla soo daf ñoo bind ngir ñu jaam ko, bind yonent pour mu jaamu ko, te jaamu googu ni muy ñëw di ko leeral mooy ci li mu wàcce. Yàlla soo daf wàcc na ay waxam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee gu ko, yónnee na yonent ama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wàccewul dara ci doy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñoo bëgg a wàcce doy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax yoo xam ne yonent bi waxu ko, wala ñoom respecté wut li nga xam mooy doy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñoo xeeb ñoom doyaay yonent bi, bëgg cee jël ay mbir yoo xam ne Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko. Waaye su fekkoon ne mooy dena alquran, suñ jëloon logique boobu mooy alquran su wàccut, su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccu la alquran du wàcc. Kon da ngay demande ne kon ba tey ne kon bis bi aadama juddu mooy gën bis bi yonent sallam juddu. Guddi gi aadama gudd wala bëccëg ba mooy gën. Xam aadama guddi la bokk, guddi bañ ko defar bokk wala bëccëg bañ ko defar, xam ne guddi la moom bëccëg la mooy gën, ndaxte kon su aadama juddul woon yonent sallam du juddu, te mooy maamam. Mën nga ko topp sax ci neneen lu gën a tee suufee noonu.
Lu dul ñëwaat seen waxu baax te yonent bi sallallahu moo fi jiitu lépp loo xam ne la chaque ne amut loolu fu ñu ko mën a wéer. Kon la chaque ne loolu doom xel, Yàlla subhanahu wa taala wax ay mbir bari nga daan koy ñëw bu ko teggi, te la ngay jël sax nag bëgg koo teggi nekkul am xel. Bi nga xam ne tam ñoo koy faral di indi, Dahlawi tudd na ko, muhaddis la nekkoon Inde, ñenn ci seen sëriñu suufi yi, ñenn ci ñoom di topp Alqasalaani ci lii tudd nañ ko, mooy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raxma la, mooy yërmande la, te bis boobu ci la mooy yërmande gi Yàlla subhanahu wa taala ci saw suuf, bis boobu la judd, te bis boobu kon moo gën. La shakka ne dara gënta doon yërmande lii Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul jëmmi jëmmi Yonent, mooy yërmande la mu indi moo doon yërmande da ko Yàlla subhanahu wa taala jox, loolu la yërmande gi. Kon su fekkoon ne dañuy jël mbir yi rek teg ko ci loolu, kon bis bi Alquran wàcc wala guddi bi Alquran wàcc, la shakka ne dara gën ko doon yërmande. Loolu tax saxaaba yi doon jooy bi Yonent bi demee, dañoo xam ne doon wàcc asamaan dem na dagg na dagg na teg yërmande Yàlla kooku noonu. Kon soo jëlee mbir bi teg ko foofu ci xel sax pour nga ñu daal di tarjeex lii ci rek jëmmi zaman, ndax guddi gii nii mooy gën a gële, la fekk ne dina sori lool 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 li mu jàppee ne c'est évident ba ñëw daal di koy saxale nii. Ala kulli haal, jullit li nga xam ne moom la war a doxee, war koo fas, mu def ko fas fasam te ci bokkaale Yàlla sunu borom, mooy lépp lu muy dëggal day fekk ne te bu nekk loo xam ne kenn mënu koo saxal lu dul dafay jógee ci aw yonent, mu fekk ne ci Yàlla subhanahu wa taala la ko jëlee, mooy lu yonent yi daal di indi. Loolee doon la nga xam ne fa lay taxaw ngir daal di dëggal wala daal di dàq. Mu bañ a jël aw nit rek lépp lu mu dëggal mu ne loolu la, lépp lu mu dàq mu ne noonu la. Mu bañ a jël nit lépp lu mu gërëm mu gërëm, lépp lu mu gërëmul du ko gërëm. Nit wartu doxee noonu, su ko doxee rek muy bokkaale Yàlla suñu borom. Mooy képp ku munti doon, ku munti wax, nay jël ay waxam, su gisee ne nam ko fam ko teg na ko ci ak dalil yu leer, adilla yu leer, bu xam ne dama koy topp ngir adilla ya, waaye su ko fekkee teg ko fenn mu daal koy delloo, te bu mu ci am benn rëy rëy, bu mu ci am benn problème. Waaye nag man la asaf li tax ñuy ñëw ci vidéo yi mooy di am na ñoo xam ne saay bu ñu gisee seen sëriñ wax dara, waaye am na ñoo xam ne jàpp nañ ne bàyyi nga mu tax lu wuteeg Alquran ak sunna, kon lu mu wax rek dañ ko jéem a layal, te loolu nag la chaque ne danger la bu mag a mag a mag ci pas-pasu jullit. Te lii mu wax ni la chaque ne déggul ci li nga xam ne moom mooy yoonu xam-xam, tegu tam ci yoonu xel boo xam ne xel bu jub la. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu topp dégg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.